Liggéeykat yi nekk ci SAMU municipal dañuy amal toogaanu ñaxtu, sitting, tey jile ci suba ci seen buntu bérébu fajukaay. Xanaa kon amuñu lu leen gënal? Xanaa kon seen pexe jeex na? Te kat li ko sabab du lu dul sàkku ñu gën a améliorer seen condition de travail, maanaam ñu liggéey liggéey bu baax, ñu jox leen ay jumtukaay, jox leen lu ko jar, jox leen ay ndàmpaay ngir ñu mën a taxaw ñiy tawat te di fa ñëw taxawu ko am solo. Waaye dafa mel ni yëgoo leen loolu, et pourtant yéen a ko gën a yëg. Da ngeen ko sëgg teg ci seen tànk, ndax yéen a ëpp information ci li xew ci Sénégal. Yeneen liggéeykat ñu ngi amal ay sitting, ay manifestation. Defe naa ni fàttewu leen ay bis bi weesu grève liggéeykatu justice yi nga xam ni perturbé woon na bu baax doxalinu justice, waaye dafa mel ni taxul ngeen jox ko benn gëdd. Alors jamono jooju yéen a ngi yàq ay milliards, ay millions ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñaar na ngeen xàmmee nag ni kenn waxul football jaaduwul, kenn critiqué wul football de façon globale, ndax porte yi muy ubbi ak opportunité yi muy joxe ci wàllu koom-koom, ay responsable, ay kilifa nekk ci di ci yëngatu. Kon kenn waxul football de façon globale wala équipe nationale bu participer ci ay compétition africaine wala compétition mondiale. Mais après la participation, li ngeen di yàq ci xaalis yóbbu ko warut a dem, naxaate, neng-nengal, bëgg a transformer seen vie moment wu CAN bi ay noos yu kenn xamul fu mu tege. Jamono jooju ñu ko gën a mérito ñoo ngi fi, ñu ngeen ëppalul njëriñ seen aw askan ak seen réew. Ñu ngi fii, mënuñu sax am accès ci ndox mu sell mu ñu naan. Yéen ngeen di gundaandaat, ku ngeen bëgg a yóbbu yóbbu, ku ngeen bëgg a àndal àndal. Te ñu ëpp ci ñi fay dem, demewuñ fa farata, demewuñ fa sunna. Waaye ku bëgg a dem seetaane ngir promenade, xanaa nga war a mën a paasal sa bopp. Seen yoon nekku ci dundin ak souffrance bi Sénégal yi di dund ak di ko jànkuwanteel. Ngeen ni pat, waxoo leen ci, xalaatu leen ci, sëgg ci, bañ cee gestu. Waaye bisa ngay ñëw, fokk ngeen xam ne askan wi sonn nañu. Li ko sabab moo di tan xam lu ngeen di tan xam lu seen ay jàmbat. Amul benn yoon bu askan wi taxaw am lu ñu teg ci kaw taabal ci ngeen indi ci saafara. Ça fait presque 5 ans ñu ngi laaj 29 milliards yu Prodac yi, amuñu ci benn réponse. Ça fait presque une année ñu ngi laaj détournement ak càcc gi amoon ci xaalisu Covid 19, jusqu'à présent nada. Mat na ay at a ngi nii li ñu diggoon ñi ni daañu teg loxo képp ko xam ne da nga jalgati alalu askan wi, comme ni ñu ko defee woon Khalifa Sall, comme ni ñu ko defee woon Karim Wade, di ñaar ñi bokk ci star yi war a compétir ci atum 2024 ci élection présidentielle yi. Da ngeen tuumaaloon leen ak jalgati ak sàcc alalu askan wi ci tuuma joo xam ne kenn ku ne buñ la ko nettalee da nga naan sax suur naa kii ñi tuumaal. Waa alors seen kàddu yi démb ak bu tey bon moo ciy dëgg? Bu fekkee askan wi amaguñu benn information ci ni Khalifa Sall ak Karim Wade li ñu leen tuumaal fay nañu ko, parce que alalu askan wi la, mais duñu fay dara parce que waruñoo fay. Dañu leen a tuumaal, dugal leen kaso. Am na wala amul? Nee ngeen am na, kon nañ ñu fay suñu xaalis. Mais dafa am beneen sàcc bu gën a flagrant, muy ci seen njaboot di ñu féete ak yéen. Ñooñu détourné alalu askan wi ci Covid 19, xaalisu Prodac bu ni meng kenn gis ko, ak yeneen ak yeneen ci ay jalgati. Ñu leen di laaj ay explication ci investissement ak grands travaux yi ngeen entamé ci Sénégal, mel ni TER, mel ni BRT, te ñëpp jugé ni dafa cher ba jéggi dayoo. Sénégal bi wax ci am ay explication d'emblée. Dëkk bi sëngeem, koom-koom gi mel ni lu dellu gannaaw, askan wi sonn di souffrir, liggéeykat bi moo gën a jaaxle. Mooy li tax fajkat yi tey dañoo xëy banque seen loxo, muy travailleurs yi bokk ci SAMU municipal fii ci Dakar. Banque loxo gi amal toogaanu ñaxtu ngir ni doy na, suñu situation dafa war a dakk. Waaye xëy na Yàlla dégg leen, mais kilifa yi ñoom taluñu leen, ña nga ci seeni gunnaan daal di noos. Ñenn ci ñoom ay fan foot lañu, ña nga ca Côte d'Ivoire, ña ci des profité nañu seen ay vacances, ñu ngay dund paradis. Mais le 25 février yàggatul, na ngeen am fulla te li ngeen di wax doon dëgg ci yéen.